Mbokk internet Ndamène TV, mbokk yi, ba tey ñu ngi leen di ziar, di leen kontaane, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, tey dem ñëw fii nga xamante ni mooy diwaanu Jaxaay, fekk fi sunu xarit, sunu sëriñ, kooku di Sëñ Touba Xewal, macha Allah. Waaye nag mbokk yi, dafa am loo xamante ni bu ñëwee dañ ko fi fekk surprise. Li ma naan gars yi fu ne la ñuy dugg, ma fekk fi benn waay joo xamante ni kenn dootu ko présenté ci di wuli wuliwaat, macha Allah, champion bu mag boobu nekk tey nga xamante ni mooy ambassadeur Cobra, di liggéey liggéey bu am solo ci réew mi, macha Allah. Dañ ne ku yokkul yaa wàññi, te Wouly bi nekkee ci réew mi ba tey gis nañ mu nekk en activité, bëri fi ay combat, amoon fi slogan boo xamante ni bu bëree mu neex, bu xeexee mu neex, dama lay wulli ba nga tëdd, maanaam mu nekkoon lu neex loo xamante ni amateur làmb yëpp dañ bëggoon loolu. Tey mu dem ba defar ay jéego ci biir làmb, macha Allah, ñu koy kontaane. Tey ñu ñëw fii fekk ko fii nga xamante ni nii mooy diwaanu Jaxaay, kër Sëñ Tuubaa Xewal. Dinañ ko laaj nag lu ko fi andi, parce que Wouly nag dafa xaw a garaaw. Dugg ci waxtaan bi, waxtaan ak moom, waxtaan ak Sëñ Tuubaa Xewal. Balaa loolu nag dañuy bàyyi Wouly nuyoo, mu nuyoowee ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Wouly, ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Asalaamaaleykum. Tur bi nan la?
Babacar.
Babacar, maa lay siyaare. Sama xarit nga, xam naa bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, dëgg la.
Babacar, tey li ma tax a jóg dafa am solo. Sëñ Tuubaa Xewal mi day sama xarit. Ñu yàgg. Ñu sama sëriñ. Ma xam ko. Mu mën a ñaan. Maanaam buy wax nag, xam nga kuy aalu rek.
Waaw.
Dafa may jox. Sëriñ ñu mbakke mbakke yenn saa bi, maanaam sëriñ bi aalo.
Waaw.
Am na lu mu anam, maanaam ñii. Yàlla dafa dee naa may dara.
Dëgg la.
Yàlla da leen ay alandoo. May la ay rawaan yoo xam ne ñoo lay waxloo. Ñoo lay aaluloo. Ñoo lay jaxase.
Dëgg la.
Comprends nga? Moo tax man ma xam ne jàmbaar la.
Dëgg la.
Parce que ay combat yu bëri yu fi jàll. Moom mi bu ñu weeroo.
Dëgg la.
Damay woo wax ma ni muy demee ci noonu lay demee.
Dëgg la.
Muy koo xam ne aussi li ma neex ci moom mooy dëggu. Fu ku mu àndal day Taxaw Sénégal yëpp ni kii laa àndal.
Dëgg la.
Ku mu àndal bi day taxaw ànd ak yow. Te it Babacar, ku ma xam-xam ne ambassadeur la.
Dëgg la.
Tere fan itam ambassadeur laa fa.
Ndeysaan.
Ñu am nag combat boo xam ne combat bu ma ñoro ñoro ñor la. Muy combat Tapha Tine ak Franc.
Ndeysaan.
Muy combat boo xam ne Tapha Tine bi ma ko jëlee. Su bi ma ko jëlee ba set. La ma woo xamal ma ne ma am naa combat. Te combat bi Wouly sa combat la.
Dëgg la.
Lii may def nii mos ma ko def ci combat Tapha Tine.
Dëgg la.
Mooy dem ci samay nit ñi ma yaakaar. Ñu jàpp leen Tapha Tine. Mais combat bii moo ma ko jaral.
Dëgg la.
Parce que day combat boo xam ne wax naa ko keroog. Bu Tapha Tine boo ci yàlla may ndam. Ah, day sax raw roi des arènes. Parce que kii bëreel daanoogul.
Dëgg la.
Kon moo tax maa ngi woo waa Bawol ñëpp nañu ko jàppale. Sëñ Tuubaa Xewal. Man xam nga ma. Yàgg naa fay ñëw. Suma mbiru bopp. Gis ci alhamdulilah. Mais tey ñoo fi andi. Tapha Tine am combat bu mag. Digganteem ak Franc yaagu boo xam ne nii kenn xamut lan la. Bari na kenn xamut yëpp na ko daa xamut yaagu la. Léegi nag Sëñ Tuubaa, combat bii man Wouly maa la ci bëgg a dugal. Bëgg nga jàpp ci fes ci. Jàppale Tapha Tine, ànd ak moom ba ca lamb ja ñu am ndam.
Incha Allah.
Parce que xam naa ne mën nga ko. Xam naa ne boo àndee ak ñun ñu dee ñun mën na la rus, parce que ren macha Allah mbir nga ànd ak ñëpp muy Siteu.
Prince.
Prince.
Laurent Ndiago.
Laurent Ndiago.
Bëri na tey soo ko doon
Armée.
Armée.
Ñëpp soo doon
Ñëpp yaa leen jàppale. Ak seen mbir jaxaay yi maama Lamine Mbër yu mag yooyu.
Maama Lamine. Ñoom ñi lee baax.
Ñëpp ak waaw, ñëpp yaa leen jàppale.
Yëpp macha Allah.
Li ma ci neex mooy xeebul mbër mu ndaw, xeebul mbër mu mag.
Déedéet, déedéet.
Kon sëñ Touba Xewal, am nga combat de. Man combat bi maa la ci bëgg a dugal te incha Allah bëgg naa andi fi Tapha Tine ngeen toog waxtaan.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Dëgg la. Léegi yow, léegi macha Allah, Wouly li mu wax leer na, sëñ bi dégg nga ko. Léegi yow yan kàddu ngay wax ci loolu? Parce que tamit dérangement bi mu def yaakaar dafa fort. Parce que tamit c'est très normal, dafa gis ba ci moo jaay jaloore bi nga def. Mu daw ñëw fii wax wax bi wax te ambassadeur la. Cobra, mais ambassadeur la tamit Bawol. Parce que Wouly mooy Bawol, munoo ni Bawol te doo tudd Wouly. Macha Allah, mu ñëw Tapha Tine bi lépp mu am yaakaar ci yow, daw ñëw combat boobu, sëñ bi loo ci.
Waaw, Waaw, incha Allah rabbi, balaa may jóg foofu damay may une minute rek.
Xanaa ngeen am. Waaw.
Une minute boo xam ne damay wax si wul. Jàmbaar la, daa nekk nit koo xam ne jàmbaar la. Wax la nekk. Waaw. Jàmbaar la si lu mu nekk. Moom wuli. Waaw. Jàmbaar la si lu mu nekk. Waaw, si lu mu nekk. Ambassadeur, ndax daa fekk dara nekk mu dafa dara. Te soo gisee ma man sëriñ si, man si bëri si ñuy ñaan, li Cobra ma nekkal nii, xam nga guddi gi sëriñ waroo teel a nelaw. Te Cobra soo koy naan da nga am énergie. Soo gisee ma am énergie fi mu toll, di yëngal fi mu toll, Cobra la tax. Cobra la. Cobra dafay bokk. Soo gisee su may taxaw di yëngatu, di yëngal, di wax muy am, Cobra la. Te dinaa wax benn secret bu garaaw. Sëriñ bu bëgg a bañ a dem baar, Sëriñ Tuubaa xewal moom mos a dem baar. Sëriñ bu bañ a dem baar, balaa nga jublu sa affaire naan Cobra ba pare.
Boo ko naan da ngay nelaw.
Da ngay nelaw, dafa ne yëfu du mën a aajo, dafa mën a kii. Sama secret mooy Cobra laa njëkk a naan benn Cobra kese. Yaram bi tàmbalee tàng. Émission ba mu ko daa tàng, Cobra laa njëkkee. Cobra laa njëkk a tàngal naan ba pare. Su ma ko naanee rek yaram bi day tàng. Su ko ventilo yaa ngi ubbi tamit nga gisoo. Ventilo yaa ngi tënk te yaram bi day tàng, damay ñax. Cobra gi la. Cobra gi la. Kon nag ñu ngi sant waa Cobra, di sant Père As mu ndaw, ndax lépp lu mu am si askan bi la koy delloo. Gis nañ taxawaayam si diine bi. Su mel ni moom suñ si amoon ñetti rek, réew mi def réew mi ñëpp macha Allah. Ndax emploi yi muy jël di dimbali jàmm, di jël si màggal moo si man, gàmmu moo si man, Canaba, Njaasaan, fépp moo si man. Ba pare ñun doole ah père li muy def si ñoo doole maaretaali. Kon ku mel noonu dañ koy ñaanal. Ñoom ñëpp di ñaan Cobra. Képp kuy sport, Cobra moo leen may force.
Li ñu wax nag.
Li ñu di wax, Cobra moo leen may force. Mbër yi, Cobra moo leen may force, di leen ko naan. Sénégal wax fi dëgg moo yomb. Mën naa ko Yàlla tax rek. Li may wax damaa nekk loo xam ne li may kii la. Balaa may tàmbalee fii daal di tàmbalee ñaan, incha Allah rabi, damay naan Cobra. Su ma naanee Cobra moo tax may sawar. Li ñu dugg loolu mooy di dugg si mbirum làmb muy Tapha Tine. Daa am loo xam ne damaa déranger. Day wax Bawol Bawol yi amuñu làmb, amuñu mën, amuñu ñaan. Te Tapha Tine sooke yi yëpp dañ koy jëkk si wàllu ñaan. Te Tapha suñ ko jëkku fii taxaw mu tax ngeen moo la man. Téeméeri Balla Gaye Tapha Tine ko man. Dañ koy njëkk a jug, jàppal ma jàpp la. Te loolu nag Tapha Tine am na ko. Man deret Bawol Bawol moo ma yëngal. Te combat bi su ma si duggee, barke Seydina moo xam wax la Tapha Tine yi daane Franc. Su ma si duggee, barke Seydina Muhammad, lu boor booree noonu duggee, xam te Franc Tapha Tine du ma ragal daan. Combat bi su ma si duggee laa la wax, su ma si duggee, combat bi jeex.
Tapha Tine mu ñëw fii.
Barke Seydina Muhammad laa lay jëlee, su ma si duggee, laa fi mu toll du pousse du passe.
Laa ilaaha.
Ay bokkam, li may wax nii, ba ma si duggee séeréer si, ba ma si duggee contre Tapha Tine, contre Balla Gaye, ñëpp xam nañ. Li ma wax séeréer si, dañ leen wax diiru 3 weer, ku leen leen seen dëgg ngeen daan te ñu ngeen daanee. Xam nañ kan mooy Sëriñ Tuubaa xewal. Tey ba ma si duggee, xam nañ. Laurent Ndiago ba ma si duggee, xam nañ. Man maay làmb. Làmb affaire ceddo te damaa mën pon. Te li nekk si man su ma jugee ñu jóg. Te su ma jugee xajuma si Franc. Barke Seydina Muhammad, su ma jugee xajuma si Franc. Te dinaa jug de. Jërë jërë sama yëngal, dinaa jug de. Loolu noonu, nan xam suñu ko Sëriñ Tuubaa xewal nañ jug ci combat bii. Nañ tëdd nelaw. Jarul ñu dem, jarul ñu dem Guinée, jarul ñu dem Niger, ñun soxla am na Sëriñ Tuubaa xewal. Na seen xel dal. Su ma jugee xajuñu si Franc. Damay attaqué, damay duma, damay daan. Te Franc, xool, Tapha Tine is back laa bëgg mu ñëw. Tapha Tine de tax surtout. Ndax incha Allah ren naa bëgg duma Franc dem duma mën a indi roi des arènes.
Sëñ Tuubaa mooy li mu waxee, wax naa la ko sax su àll lay waxee.
Waaw.
Te fesam lay waxee. Man wala moom man maa jël engagement boobu, bëgg naa Tapha Tine ñëw fii te def nañ ci combat bi.
Incha Allahu rabbi, su ma duggee daal ñu jóg. Man fi yee ànd ak man, lii nga lay xaar. Su ma fi duggee, saa yu ma xëyee lii daan Franc lay nekk. Su ma fi duggee laa, saa yu ma xëyee, lu mu néew ne dinaa jàng 40 Yaasin ak benn, jàng Ismilaay Azam, di ko jagleel Tapha Tine pour mu daan Franc, boole samay pexe.
Ginnaaw bi lamb bi jàllee nag.
Waaw.
Dafa fee fekk ay garab yoo xam ne yu am solo la. Sëñ Tuubaa xeewal dafa mel ni day faj bu ne.
Waaw.
Suñu xam nga nit ku dëgg, man dama bëgg di liggéey seen yu mel nii.
Waaw.
Ñu dëgg. Du wax loo xam ne dañ koy def. Kii fukki ñu wax rek xam ne neexul dara. Te it wax dëgg Yàlla, mos fa dem waar, Te it nit ku bari jom la sawar.
Bi ndox mi siti la.
Bii sitti la.
Ndox mi siti bi néew kàttan bi la, ñi nga xam seen kàttan yi naa ndaw.
Ay laay.
Ñi nga xam ne dañoo amee estomac. Estomac moo nekk nii, xoolal.
Maam soo
Jeex na, jeex na, soo dem nañ si yóbbaale.
Bii pour estomac yi la. Kii mooy faj sa estomac yi ba mu wër. Mu ne nii sunguf la bu ama ama am solo. Sunguf la bu am solo. Ma ne bii mooy pour estomac.
Waaw.
Léegi nag ñu ci bëri am na estomac, ba ci man ni am na estomac. Sëñ bi, bii moom du ma ko bëgg a kenn def naa ko fii yóbbaale ko estomac dama sonal.
Ah.
Bii nag ku gis bu waajee caleçon bi nga xam ne mbir am na.
Mooy néew kàttan. Mooy kàttan ñi nga xam ne néew kàttan.
Waaye bii day jarta wax.
Jarta wax.
Ku gis waa ji caleçon bi ni mu xumbe, xam ne bii am na solo. Kii nag am na solo, waaye bii ndoxum siti.
Waaw.
Ndoxum si moom ñëpp a ko am parce Ndoxum siti moom man mi am naa ko, sëñ bi.
Ñëpp ko am, man moo ma sonal fan yi. Waaw.
Te garab yu efficace la ci am. Garab yu efficace. Bi nag.
Bii mooy ñi nga xam ne fi mu toll mooy kii bi, mani bi, borom mani yi. Ñi nga xam seen mani daa woyof.
Waaw, da ko defar.
Ku sa mani oyof doo mën a am bébé. Parce que décembre baa ngi ñëw, gars yi dafa la ay bébé de l'année.
Waaw.
Kon bii gars yi surtout Modou Modou yi nga xam ne foofu day sedd, ku bëgg sa mani muy kii waaye soo
Cuuraay bi tëj liggéey baa ngi nag. Liggéey du wërsëg. Cuuraay day tëj liggéey, ubbi la. Su la liggéey léegi soo ko fuuroon liggéey ko toj.
Ah.
Waaw.
Jigéen ñi xam daa am métti bopp nag, di tëdd rey ba métti bopp, deru mbëtt laa ko liggéey moo nekk na.
Waaw.
Métti bopp.
Métti bopp tàggoo nga ak moom.
Lépp aajo bu waay
am naa ci dara.
Sama jabar nag da ci am.
Dem yóbbaale.
Waaw.
Da ko sonal.
Def si dem aajo day am biteel bu lay joxaale, dem galaaj bu lay joxaale.
Mais wuli yokku kattan bi, sëñ bi dafa am bu ndaw boo xam ne mooy Vite fait.
Vite fait. Vite fait mi ngi fee.
Amul fee.
Moo am na vite fait mu ko xaaral.
Kii mooy jàmbaar.
Non, da ngay naan léegi gis
Waaye vite fait bien fait.
Waaw, te nag dafa am lu mu wax ci vite fait bi, nee na vite fait bi ko amul soxna doo ko jël.
Xaw ma soxla bi lay vite fait lu mu
Déet, man nag dafa am samay Dafa am sama xaritu Moodu Moodu yi nekk Europe.
Vite fait.
Sëñ bi, sama xaritu Moodu Moodu yi amul jabar, dim leen ci parce que foofu itam am na solo bu lay liggéey ci vite fait bi am na solo.
Waaw.
Kon sama te bi seewul.
Seeru 5000 la jar.
Non, non, du ma ko laal.
5000 lay jar.
Du ma ko laal, du ma ko laal.
Borom xéewal bi.
5000.
5000 lay jar.
Naan léegi gis.
Naan léegi léegi. Léegi léegi sachet bi ñaata yoon, ñaata ngeen ko mën a utiliser?
Ñetti yoon.
Ñetti yoon sachet bi mën nga ko utiliser ñetti.
Sëñ bi waxee 5000.
Daa 15 minutes.
Nga sëy.
Soo naan léegi gis résultat.
Moxsee la.
Soo neexee mooy loolu.
Bii moxsee la.
Jeex na.
Moxsee baa ngi nii, sëñ bi waxee gars yi ñoo 5000 francs.
Waaw.
Moodu Moodu yi xoolal bu leen kenn naxati. Lii li mu bare c'est 5000 francs.
Hémorroïde externe interne am na ko, mu ngi fee. Garab hémorroïde externe interne. 3 jours nga tàggoo hémorroïde.
Illa.
Su génnee am na pommade lay jox, pàccal yi lay jox. Soo ko si diwee 2 fan mu deñ.
Waaw.
Garab ndox mu sit su génnee sa yaram am na pommade lay jox. Su la ko joxee lu mu xasan xasan, su la ko diwee 2 fan góor yi wér.
Kon damaa tiit fi mu moo ma wax.
Moo nekk nii. Ñi nga xam ne dama am ndigg.
Nii nii.
Ndigg yi metti, fasu ndigg yi moo nekk nii. Soo amee ndigg li metti ñu fasal la ko.
Fasal ma.
Fasal ma. Bi.
Fasal ma. Fii daa xew kese la, ku fi ñëw moo tax mbay mii du mu jóg.
Dootu jóg.
Ndigg li baax na, maniw bi baax na, lépp baax lépp baax na. Yaa ko fi jox jabar ji bopp bi baax na. Lépp liggéey suul. Vraiment di wax ne ku baax la.
Ndeysaan.
Te itam il faut nga ma la nekk lépp sëñ bu bare bare. Kii ku gis ni muy waxee, xam ne àll lay waxee. Dafa dëggu. Li tax ma gën ko bëgg, dafa dëggu.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa xew am caaxaan. Maanaam boo ko nee benn la fukk. Moo tax ma dëgg see la te ku ñëw ci néegam bi mbay seen alxuraan ñu yóbbu.
Dëgg la.
Ma gën a mali.
Dëgg
Si wàllu alxuraan gàngee loolu wàllu alxuraan leer wàllu xam-xam gu ñuul la.
Waaw, loolu tax Day boole yëpp.
Xoolal tey. Jamaa boole yëpp.
Day loolu dafa dara, loolu dafa dara. Xoolal ma lii, xoolal ma lii, xoolal ma lii mbay, xam nga lii dafa garaaw, lii dafa garaaw. Moo tax kii nomo bi rusa naan am na takko kuram rek bala ngay dee takkoon.
Waaw.
Fii fi rek takkoon. Fii la ko doon kon.
Waaw, mbër mu suuf.
Waaw.
Butéel yaa ngi nii.
Butéel yaa ngi nii. Te bu ci nekk ak li muy jël, li muy def.
Bu nekk ak li muy
Bu ci ne ak li muy def.
Te sëñ Ba ku ñëw fii.
Bayra baa nekk nii la gis mooy bayra bi.
Ku ñëw
Kaaraange moom boo mooy bayra bi.
Moo tax nga sëñ bi bay rek.
Moo nekk nii. Yëpp bayra la.
Bay rek bay de sëñ.
Bayra bi moo nekk noonu. Yëpp bayra la.
Bii bay rek ku ko am loo di wax bii bay rek saay.
Bayra baa nekk noonu.
Macha Allah.
Kaaraange daa nekk noonu. Kon liggéey bu rax moo nekk ne moo du ruus.
Ah.
Moo amee rab.
Giso dansé la.
Cat 3 fan bu ndaw bi.
Ah.
Dara cat baa nekk.
Mais fii sëñ Ba ku ñëw fii mën na fi sangoo.
Am na ci kaw da ngay ak ci kaw.
Nga sangoo.
Waaw.
Mais sëñ bi te la après fa ma sangu xoolal be.
Seetu gune yi. Ku baax la sëñ ko waxee daa wax dëgg sa la, man daal sama xarit la, sama sëriñ la, nit ku baax la, nit ku jub la, nit koo xam ne la amul caaxaan. Lii daa aussi jabet. Jabet.
Ba nga amee suukar.
Ku am suukar du ko wàcce, du ko yéegal, du ko yemale.
Da koy yemale.
Billaahi.
Waaw.
Lépp lu waay aajo am daal waay am.
Su
Seet bu leer nag sëñ Tuubaa xew la.
Seet bu
wax la lu leer nañ ba loo
Da lay wax lu leer nañ.
Sëñ Tuubaa xew moo lay wax ba loo reeree démb sama wax loo.
Ah.
Seet bu leer risque xaar.
Du numéro téléphone yi la ñuy demaat rek.
Waaw, numéro bi moo nekk na 76 502 45 45.
76
502 45 45. 76 502 45 45.
45.
78 409 08 08. 78 409 08 08.
Adresse bi.
En face Senelec bi, télé Lébu gi. Soo taxee immeuble bu ko tiim mooy sama kër.
Jaxaay.
Jaxaay kon ne Serigne Touba xewal benn la fi. Waaw, moo nekk noonu.
Loolu am na solo.
Incha Allah rabbi.
Jërë ngeen jëf. Jaajëf.